Bismillaahi, maa ngi door ginnaaw bi ma sante Allahu kii di sama borom. Nawaytuma fas yéene di jottali sama nuyoo ci kullu doomu aadama, rawatina sama ñoñ yi ci gaal gi di Sénégal, sunu gaal. Jóg naa nag tey ànd ak àdduna bi ngir tàbbi ci lii di liyaar mu di yar. Wa hablanal adaba wal mazaya wa kufanal afati wa razaya. Defal ci ñun yar ak mbaax, soro lañu ak ndëngteeg bépp xeetam. Xewtuy jamono xiirtal nañu boroy dàq damm sunuy ndam. Yoon wi nu waroon a yaroo yore fa yedduñu ngir wàcc gi nu ko wàcc waajal goog jàmbuur. Ginaar su toppee kuy taxani bàyyi kuy bojj dafa réer. Li gën mooy nga yedd ko te bañ ko yërëm. Ndaw ñi ñu ci bari yàqu nañu ndax drogue ak i xeetam. Teg xel ne xas léegi ci jamono ji jur ay diil ak i dóor dolli toor ci tool bi di daaru duniyaa. Ndaw ñi yàq nañu ànd ak li ñu miin mu di mini ak xeesal, fal seen kàllaamay bopp yu xalima mënta maas, waaye maase na ci seen biir ñoom ñii di maas massa. Lii tiis la ci jamono. Jamono jaadu na fi ñu toll nii ñu jàmmal ko. Ñun waa Jaariyeemu nag kenn duñu jam naa ni jàmm lañu doon ci borom njaareem, yéemu ci borom njaareem it ba yemaluwuñu dara njaareem gi nu yeewoo. Yen bi kay mooy yenneeku lépp lu bon, booloo doon benn, liggéey suqali sunu diiwaan bii di Jaariyeemu. Njaareem dinaamoo daaru duniyaa yaatu na ci dégg-dégg. Li koy fay ndéem mënuñu ko sax, waaye nañu fexe kenn ku ci nekk ci ñun bu mu bàyyi ko fi moom. Ñunu nee na benn bopp lañu, kenn waruñoo mën a xar ñaar. Ñaari jëf yu nu mel fi seytaane lay bàyyi ko ngir yàqal ñu, jaarale ko wuute yi sunu bëgg-bëgg yi wuute, moo xam askan, tarixa ak yeneen yu nu mel, rawatina parti yi ñuy tudde parti politique. Te li ñu war a xam mooy yooyu yépp ay yoon la yu jëm fa sunu borom laahu. Ku ca defar defaru, ku ca amul genn yitte it gudul yàq, jàppal ne yàqu rekk kese dong moo la cay fekk. Fekke gi nu fekke nag lenn ci démb ak tey, ñu koy sante laahu bi buur bi, tax na it ñu mën a seede lenn ci démb ak tey. Tey jii nag kon sant Yàlla rekk a ñu war. Ñu war koo def fasu yokkute, njaabal ko wuti yoonu ndam. Jaaraama doomi njaareem yi tax tey xar kanamu njaareem soppeeku. Daaray làmp gi ñu toog tey di àddu seede la ci. Jërëjëf maam Cheikh Ibrahima Fall. Tey autoroute à péage romb na Ndar Fall, xëtt wët xëtt kër Cheikh Ibra Fall, fétal wuti taaxi njaareem njaay, sartaagal sarale gox yi fasantikoo ci Sénégal sunu gaal. Te loolu teñ bi dong la, yen baa ngi ñëw. Ñu ne déetawaay Moubarak FM Frankulaay ci pencum Soxna Astou Fall. Tey foo dem tey ci àdduna bi jàpp groupe Moubarak com, moo xam rajo bi wala ay image am, car bi law na laxas tey daaru dunya. Moubarak FM tey amatul frontière. Jaaraama doomi njaareem yi tax tey xar kanamu njaareem soppeeku. Ndaw ñi du mën a ñépp de, ndax daanu dajul suuf, waaye ñu ca bari de léegi am nañu am xëy di ca xëy. Ñenn ci ñoom it dooleel nañ seeni entreprise, jàppale leen ci payeeru personnel bi. Kon delloo njukkal son excellence le président Macky Sall lu war la, jaarale ko ci ministère am bii ak direction bii di saytu xëytu ndaw ñi, te sunu parrain bii di ministre Dame Diop jiite ko, ànd ci ak rakkam le directeur de l'emploi monsieur Pape Modou Fall, ngir li ñu mel war wala ngaan tooyal fépp, rawatina sunu gox. Waaw, sunu gox kay sama bopp ma la gën kat du bañ naa la, wala fa koy faral di wax. Ginnaaw loolu it njaareem a ngi xaar yeneeni kilomètres tali yu war a ñëw wuutu yoon yu yàqu yi nekk ci biir commune bu Diourbel. Diourbel gii ñu dëkkee nag, bëgg gi ma ko bëggoon mu belli rekk a taxoon ma duppe ko Diourbel la belle. Kenn ku ne kon tey daa day doon waree fi moom mu jël la mu moom ca ba muy teel liggéey ko te bañ caa xaar kenn. Looloo waral tey ginnaaw bi nu ko tabaxee teg ko ci ay xalaat xalaat yoo xam ne yu wóor la te leer, ñu fas yéene koo siiwal nag tey fii ci pencum Soxna Astou Fall. Mbokk yi, ginnaaw Moubarak FM la rajo des valeurs, mouvement yokku ba yëg ko laa leen bugg a baaxe tey, bàkk mbaaxam ngir njariñ li mu làmboo. Di ñaan it Ñépp Yàlla defal leen sunu tuuru mouvement boobu di Yokku ba Yëg Ko, nga xam ne dara taxu koo jóg lu dul liggéey sunu diiwaan bii di Diourbel la belle, sukkandiku ci waxtaan wala boog communication, ndax réeroo amul, ñàkk a waxtaan rekk moom moo am. Kenn ci njiitu réewu États-Unis yi day, bi nu ko tànnloo woon diggante état ak gouvernement wala état ak presse, dafa tànnoon état ak presse. Loolu di wone rek njariñu ak doole communication. Ba tax na bés ni ki tey ñu fas yéene dox ci li nu mel, ngir gëm naa ni fa ñu bëgg a yegg, li nu mel rek moo ñu fa mën a eggali. Mbokk yi, kenn defalul kenn dara, lu waay def sa bopp. Bopp sa bopp gi lañu war a ba, bennoo liggéey tey jaamu Yàlla, bàyyi yàqante bi ak noonoo gi, te lu waay yéene boppam mu yéene ko moroomam. Suñu ko defee, suñu benn moroom duñu romb. Waxuma laa muy raw ci rawante bi, réeroo dong ñu jàpp ba réer am riir ci sunu biir, di bëral ay kàddu yooyu suñu ko gàddoo def ko ci sunum xel, duñu mës a pousser mètre. Ba tax na ma bëgg leen a biral tayit ak sunu mouvement bii di Yokku ba Yëg Ko, Bawol gu kàddu yu ni mel laytaayatul. Yan kàddu? Kàddu yu mel ne Bawol du dem, Bawol bëgguñu seen bopp, Bawol du mas a changé, ak yeneeni kàddu yu ni mel. Jeex na fi tàkk ak génération cadre yi ñu encadré tey, ànd ci ak sunu mouvement bii di Yokku ba Yëg Ko. Ñu mën caa ràññee notre cher parrain, le ministre de l'Emploi, de la Formation professionnelle, de l'Apprentissage et de l'Insertion, monsieur Dame Diop, di jullit àqan, murit saadix, teg ci baax, maandu, mën a maslaa, ay waajuram gërëm ko lool. Jaaraama doomi Njaareem yi tax tey xar kanamu Njaareem soppeeku. Sopp naa leen, sikkuwul ne yéenay samay séddoo, cër bi cërale naa leen ko. Vive la radio des valeurs, Moubarak FM. Vive le mouvement Yokku ba Yëg Ko M2Y pour une ville prospère. Merci, monsieur le ministre Dame Diop, notre parrain. Jërëjëfati. Merci aussi à madame Senghor, fils de Serigne Mor Mbaye Cissé, marraine du jour depuis les États-Unis, représentée par sa sœur. Maa ngi gërëm mbokk, di gërëm xarit, di gërëm am di jàmm ak dëkkandoo yépp ak partenaires yi jàpp ci bés bi. Complexe C Milka Malick Seck, Cima Distribution Massila, l'ONG Concept représentée par madame Nia et notre frère Ndiouga Bey des États-Unis d'Amérique, et Gemit Global Manufacturing International Transport and Trading, géré par notre ami Serigne Fallilou Thiaw. Mënuma jeexal sama discours bi nag te santuma presse bi yépp, gërëm kuréelu soppay Moubarak FM yépp, rawatina waa résidence Khadimou Rassoul ci njiital Ibrahima Ndim. Maa ngi gërëm aussi samay waajur, di teg ngërëm li ci loxoy sama xalifa Cheikh Tidiane Sall, mu wasaareel ma ko ci famille bi yépp. Ku ma tuddul nag na ma jéggal, du fàtte fattu rekk la. Maa ngi gërëm samay nattango équipe bu rajo Moubarak FM, di gërëm nag ki nga xam ne dañ naan su tegle jubee ka jiitu moo jur moo jub, muy Xalifa Mbay Sall. Jaarama doomi Njaareem yi tax tey xar kanamu Njaareem soppeeku. Jërë ngeen jëf.
Acca, ñu tàcc loolu bu baax. Voilà, dañ
Mbokk yi Jurbel, doon nga xam ci Njaareem, maa ngi leen di nuyu. Maa ngi nuyu mbokk yi Kër Cheikh, maa ngi nuyu mbokku Pikine Daaray Lamp bi nga xam ne sama lépp fi laa ko defee. Jóge fi dem Dakar jàngi, moo tax may gëj fii léegi fii ci Daaray Lamp. Maa ngi nuyu njiitu réew mi, monsieur le président de la République, monsieur Macky Sall. Nuyoo boobu maa ngi koy jël di ko teg ci loxo son ministre, monsieur Dame Diop. Monsieur Dame Diop, dinaa la wooye tey monsieur le ministre. Tey donc maa ngi wax ne maa ngi nuyu monsieur le ministre, monsieur Dame Diop, di nuyu waa Daaray Lamp bi yëpp, waaye di nuyu Tout le personnel du Moubarak FM. Waaye di nuyu aussi ñi nga xam ne maa leen fi teewal, muy ñi may liggéeyal ci benn société bu tudd Domaine de construction et d'ingénierie. Monsieur le ministre, Babacar Sall daf ma woo un jour ne dafa bëgg a créer benn mouvement. Babacar sama rakk la, sës ci man, ci man la topp. Bi ñuy taxawal rajo bi, waxtaan nañ ba juboo ci, mu taxawal rajo bi. Du def dara loo xam ne waxtaanu ci ak ay magam, particulièrement man mi nga xam ne man maay magam direct. Bi ma waxee ne dafa bëgg a taxawal mouvement bi, ma ne ko: "Loo ci jublu?" Mu ne ma: "Dama bëgg a taxawal mouvement bi parce que dama bëgg a bokk ci ñuy développer commune Diourbel." Ma rafetlu ko, xam ne donc c'est un patriote, parce que bëgg sa dëkk weesuwul nga xool foo mën a bayee sa waar ci tool bi. Bëgg sa dëkk weesuwul mu am possibilité feneen dem fa liggéeyi, mu ne: "Pour l'instant, je préfère rester ici à Diourbel, def li ma mën ci Diourbel pour que sama Diourbel dem ci kanam, rawatina Daaray Lamp bii." Te li may wax, rajo bii tey doy na ko seede, parce que amoon na possibilité rajo bi jël ko yóbbu ko feneen, parce que rajo bi, c'est pas uniquement pour Daaray Lamp. Rajo bi, c'est au-delà de la région de Diourbel. Rajo bi est devenu maintenant une radio internationale. Je peux même dire que maintenant c'est une radio-télévision, parce que liñ doon ñaan yépp, Yàlla nangul nañu ko, Yàlla mi ngi ñuy suturaal, parce que ren dañu nekk ci huitième édition anniversaire Moubarak FM. Je me rappelle très bien, première édition bi, bi ma jëlee kaddu, dama ne maa ngi ñaan Yàlla alors rajo bi télévision topp ci, maa ngi ñaan Yàlla rajo bi ñu koy dégg fu nekk ci àdduna. Yàlla subhanahu wa taala nangul na ko loolu tey.
Ak dégloo, ak dégloo.
Yàlla subhanahu wa taala nangul na ko loolu tey, parce que rajo bi, waxuma la Sénégal, mais foo dem ci àdduna bi, moom yóbbu na ko fa. Rajo bi, télévision bi ñu doon wax topp na ci. Donc lan moo des? Ñu ñaan Yàlla yokk moyens yi ba foo mën di nekk ci Sénégal, foo mën di nekk ci àdduna, boo jàppee sa rajo di nga mën a am Moubarak FM wala Moubarak TV. Donc loolu pastéefam la, xarañam la, ànd ci nag ak ñi ci war a àndal, muy personnel bi nga xam ne vraiment amuñu dara luñ lay reprocher, lu dul jàpp rek bañ a bàyyi. Monsieur le ministre, ci loolu laa ko accepté, ne ko demal ànd ak sa mag, parce que bu dul même casquette de ministre bi, Dame Diop sa mag la. Tey damay nommer Dame Diop comme étant maintenant un frère, xarit boo xam ne lu bëri seq nañ ko. Bi muy wàcc ci otoom rek, mi ngi may tooñ naan ma: "Mon frère, maag yow ñoo doon xëccoo milieu de terrain cosaan." Ma ne ko: "Waaw, loolu dëgg la, mais yaakaar nañ actuellement nii tànk dara nekkul fa." Mu ne ma: "Tu as raison, tànk dara nekkul fa." Donc ça veut dire que lii du tey, lii démb la. Lu rafet nag la monsieur le ministre di liggéey actuellement nii ci dëkk bi.
Loolu lay def.
Parce que ñëpp a ko dégg, ñëpp ci teg seen bët.
Papa Maram Ndiaye loolu lay def.
Mais boo nekkee ci dëkk, fexeel ba am ñëpp, te ci loolu la nekk. Man mii di magu Babacar Sall, accepté ko loolu, Man aussi ci loolu laa nekk, maa ngi ci ginnaawam. Monsieur le ministre, foo ma soxlaa maa nga fa, foo ma soxlaa maa nga fa. Man nag dama nekk di koo xam ne peut-être bariwuma wax, du ma wax, du ma dugg ci ay détails, mais li ma la bëgg a xamal tey ci lu gàtt, ñun ñëpp ay olof lañ. Foo ma mën di soxla, je suis disponible, maa ngi si ginnaaw. Mosuma la bàyyi benn yoon te duma la bàyyi benn yoon, parce que avant lii dañ ma ko ji. Bu ma defee tey série technique, série F1 fii au lycée technique Ahmadou Bamba de Diourbel, c'est grâce à Dame Diop. Maa am sama BFEM fii à Pikine. Bu fekkee juumuma, bokk naa ci ñi njëkk a am bac fii à Pikine. Maa ngi fàttaliku sama papa Yoro Ndoye Sall, Yàlla na ko Yàlla yërëm te suuf oyof ci kawam. Il était un commissaire aux enquêtes économiques. Bi ma amee bac bi, résultat yi génnee, ma dem bureau ne ko: "Papa, j'ai réussi au baccalauréat." Dafa ne ma: "Est-ce que xam nga ne yow yaay la première personne dans la famille Sall bu fi am bac?" Ma ne ko: "Ah oui?" Mu ne: "Effectivement, c'est ça." Ma ñëw rapproché wu ko moom Dame Diop, rapproché wu ak yeneen xarit. Mën naa fi cité ñu bëri, mais tey peut-être boo doon cité duñ fi jógee. Mën naa ci tudd ko mel ne Ngouda Dieng, mën naa ci tudd ko mel ne ñoom Khalil Sow, Lamine Fall ak ñeneen ñoo xam ne moom buñ fi nekkulee aussi, maa ngi leen di nuyu au passage. Ñoom ñëpp ñu encadré ma, ma nekk ci. Un jour, Ngouda Dieng bi may tudd, maa ngi moom ñoo nekkoon fii, mu dalal ma Blaise Diagne, ma nekk ak moom Blaise Diagne. Mu jóge Blaise Diagne, amoon benn contrat quelque part. Bi mu demee, mu dégg ne man admis naa INSUP, il m'a écrit une lettre pour me dire que Dame, lii dama la koy témoigner, xam nga bu baax Ngouda Dieng. Mu bind ma benn lettre. Lettre boobu ba léegi mi ngi ak man, ma garde. Mu ne ma: "Boy, il faut redoubler d'effort. Je sais que ne tu es courageux, mais redoubler d'effort, au moins nga nekk le premier ingénieur de Pikine." Yàlla nangul na ko loolu. Bu fekkee juumuma ci ñi ma xam ci Pikine, je suis le premier ingénieur Dame de Pikine. Mais loolu, wax dëgg Yàlla, nit du la ko defal nga tourné ne doo ànd ak moom. Donc Dame, pour gàttal, je suis derrière vous tey ba suba. Foo ma soxlaa maa nga fa. Sa rakk mi ngi noonu, comme ni ko kiy waxee, foo ko soxlaa aussi mi ngi fa. Loo ko mën a jàppale nga jàppale ko ko. Maa ngi nuyu waa Daara Lamp yëpp encore une fois, di leen gërëm, di leen sant, di masawu nag ci toogaay bi, parce que toogaay bi metti na. Depuis ci suba ba léegi, depuis ci suba ba léegi, depuis ci suba ba léegi, mag yéen ñoo fi nekk toog. Xam naa li ngeen daj lépp. Ma leen di sant, di leen gërëm ci loolu. Jàpp bi ngeen jàpp rajo bi, jàpp leen ak toogaay, parce que booy jàpp te bàyyi woo, tôt ou tard duñ ci gis njëriñ. Ma leen di ñaan yéen tam, ñun ñëpp ay doomu Jurbel lañ, ñun ñëpp ay doomu Kër Cheikh lañ. Seen doom mi ngi nii, seen rakk mi ngi nii, seen jarbaat mi ngi nii. Lu ngeen ko mën a jàppale rek, jàppale leen ko. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu.
Mbokku Njaareem, jërë ngeen jëf. Mbokku Daaray Lamp, maa ngi nuyu ñëpp ci seen tur ak seen sant, gannaaw bu ñu sant Yàlla bu baax, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant suñu bunt ci lislaam, Xaadim Rasulillah, di ñaanal Sëriñ Muntaxa ak bépp xalif généraux bu nekk ci réew mi, suñu Borom may leen wér ba ñu eggale seen naalu maam yépp. Di siyaare bu baax suñu waajur Sëriñ Amdi Modou Mbenda Fall, di ko ñaanal Yàlla moom it mu yàgg fi te wér lool. Maa ngi sant Yàlla bu baax bi mu ñu boolee ci bés bii. Babacar, bala may tàmbale, dama bëggoon jël nuyoo bi kilifa yi toog ci kaw tribune bi yëpp, Suma ay waajur, suma ay sëriñ, suma ay mag, suma ay rakk, suma ay jarbaat ñoo fi teew. Ma jël nuyoo bi jox ko suñu kilifa, suñu kilifa ñun ñëpp, Baye Djili Ndaw, mu jottali ma ko kilifa yi teew fi yëpp. Jël nuyoo bi it jox ko suma baay, Baye Baara Mbay, mu jottalil ma ko yeneen kilifa yi fi nekk. Babacar, jërëjëf. Wax ji mën na gën a gudd, ci ñaari fànn rek lay nekk. Benn bi mooy sant la ci lii nga ñu defal. Am sa anniversaire, tudde ñu ko te du guléet ci yow, sama diggante ak yow. Kon boog man maa lay sant bu baax ak sa équipe bi ak sa waajur yii. Sa mag Cheikh Mbaye Sall wax na ko. Bi ngay ubbi rajo bi fii, danga ci jël ay matuwaay yu mat sëkk. Bi ngay ubbi rajo bi fii, danga ci jël ay matuwaay yu mat sëkk, def ci sa jom, def ci sa ngor, ba tey kenn mënul wax rajo ci biir tund Bawol te tudduloo sa rajo bi Moubarak FM. Loolu nag danga cee joxe misaal. Misaal bi mooy nit mën na nekk fii ci Njaareem, jàng fi, def fi ci sa fi bopp, ba suñ borom fekk la fa ak ay teraanga. Te loolu ba nga koy def, c'était pas évident, parce que entreprendre, maanaam def see fi bopp, dafa yombul, lu jafe la. Dafa am ay haut ak ay bas, maanaam da ngay jóg di daanu di jógaat, waaye yow nag saa su mettee ci ngay gën a taxaw. Loolu nag la leçon boo xam ne jox ñu ko ñun ñëpp. Kon maa ngi lay féliciter bu baax ci initiative boobu nga def, parce que communication, rajo médium de communication la bu am solo, surtout ñu tuddee ko rajo communautaire. Parce que wax naa démb ci sama ndey, sama rakk jëlee soxna Penda Cissé, que développement suñu dëkk warul rek rek yëfu politiciens yi. La communauté daf ci am solo, mooy association citoyenne yi, mooy mouvement yi, mooy rajo communautaire yi nga xam ne ay vecteur de message lañ jëm ci population. Loolu nag dara mënu ko fay, ndax loolu rôle état la woon. État eggu fa, nga jël sa yëfi bopp investir ko. Te ku xam rajo communautaire xam ne doole ji bariwul, mais lu mu metti metti nga xam ne mission de service public ngay def, nga continuer ci. Loolu nag tegtal la bu ma bëgg a jox gone yi nga xam ne ñoo ñu gën a féete ndaw, que àdduna da nga fiy def loo xam ne nii da nga ko bëgg ci sa xol. Liggéey benn tuutiwul, ndokk bi ñu dëkkee ñun kër Maam Cheikh Ibrahima Fall, te xam ne ñun kuy woote liggéey ci ñuy fekk. Kon boog ñi ñu gën a féete ndaw mooy àdduna dara nekku fi lu dul góorgóorlu, dóor waar ci fi nga nekk ak ca la nga nekk ba suñ borom fekk la fa, parce que suñ borom rek a fi nekk, moo fi nekkal ñëpp. Kon boog maa ngi lay féliciter ci initiative bi nga def rajo bi ren di juróom-ñetteelu anniversaire bi. Il fallait le faire, def nga ko. Yombul nag, waaye gëm nga li nga nekk, nga nekk di ci góorgóorlu. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla bu baax. Télévision bi yàlla na law, rajo bi yàlla na law ba jur télévision, ñu koy xool à travers le monde, parce que boobu suñu satisfaction la, suñu honneur la. Ñaareelu tomb bi ma bëgg a wax rek mooy sa mouvement bii nga taxawal, Yokku ba Yëg Ko. Ma ngi la ciy féliciter bu baax, parce que xam nga ne entreprendre baax na, waaye am mouvement aussi, kuréel nit ñi nga xam ne dinañ am lu ñu def, dimbalante ci suñu biir ba am yokkute, loolu tamit dara gënu ko. Beneen initiative la boo xam ne jël nga ko, te tamit il fallait le faire, def nga ko. Kon boog mouvement bii nga taxawal, fas yéene ànd ci ak man ci sama gannaaw liggéey ci, maa ngi la ciy féliciter bu baax. Démb it wax naa ko, dama jàpp ne suñ borom moo ñu bëgg a dimbale, parce que ay doom de valeur du Diourbel, démb Ajaratu Penda Cissé, tey yow mii nga toog fii tey def lu mel ni, jàpp naa ne loolu képp kuy politique da ko war a encourager de manière saine, parce que loolu mooy tax mu am ay raccourcis pour que les actions politique yi nga xam ne moom la ñuy def gën a mën a gaaw gaaw a egg ci askan bi. Parce que politique yi, bu ñu leen dénkee réew mi, ñoom ñoo waroon ñëw kuréel askan wi ba ku ci nekk, kuréel gu nekk la nga xam ne yitteew na ko mu ñu mun ko ko jox. Kon boog su amee am na ay doomu Jurbel yoo xam ne xalaat nañ kuréel nit ñi ci ay mouvement pour que ñu mën a boole suñu xalaat, boole suñu doole, boole suñu koom-koom ba ñu mën a yokk ba yëg ko, moom laa ngi ci félicité bu baax a baax a baax, petit frère. Kon boog xamal ne kuréel gi sa kuréel la, sama kuréel la, suñu kuréel la, ñun ñëpp. Yokk ba yokk, yokk ba yëg ko, ñu fas yéene incha Allah ànd ci ak yéen Ba lépp loo xam ni membre yi nga xam ne ñu ngi ci biir kuréel gi, wala ñi nga xam ne fii ci koñ bi ñu ngi ci biir kuréel bi nekk nañ ci, ñu ànd ko ak yéen. Maa ngi lay sant di la gërëm, parce que sa mag wax na ko léegi, maa ngi koy féliciter, di féliciter ñi fi jël kàddu ñëpp ci lii ñuy def nii. Ñun su dul woon casquette politique bi, bu doon casquette ministre bi, war nañ ko def, parce que ñun démb la woon, tey soog a ñëw. Donc fii laa màggee, fii laa yaroo, fii laa footballé nawetaan, fii laa defee ngone. Kon boog ñun ñëpp ñoo àndoon nekk démb, nekk ay tout tànk. Suñ borom tey bu dogalee ci kattanam ak baaxam ñu nekk ci ay yenn position, li ñu des rek mooy delloo ko askan wi à travers des mouvements de ce genre, à travers des actions de solidarité pour les populations. Kon boog sama rak, maa ngi lay sant di la gërëm, di la féliciter encore ci honneur bi nga ma def, jël bés bu toll nii tudde ma ko. Wax dëgg Yàlla, jàpp naa ne honneur la. Maa ngi la ci sant di la gërëm, di ñaan Yàlla rek ñu defaat ay ati ati at yoo xam ne nii anniversaire rajo bi dinañ ko def ba tudde ko anniversaire télévision bi, te kenn bañ a manqué. Maa ngi lay sant di la gërëm, di nuyu di ziar kilifa yi fi nekk yëpp, di sant ñëpp, di wax à l'année prochaine incha Allahu rabbi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.